Ab match de football bu mujjee ci jéeya moo daal di am ci dëkk bi la di Ndofane. Ginnaaw niki talaata bu ñu génn ca Ndofane, kii di wuyee ci Moustapha Thiaw mujj ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu doon amal ab jongante ca bërëb boobee ci benn terrain bu nekkee foofa ca Ndofane. Moom mii di Moustapha Thiaw nag, malaise daal di ko daane, ñu yóbbu ko ca bërëbu fajukaay yi. Buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo fekkee mbir mi, moom nag, moom Moustapha Thiaw doon wuyee ci turu Njool, bëggoon football lool, daan ko def, ràññee ko ci lool, nekkoon it ab élève buy jàng ba yeggoon terminal. Moom moomee nag moo ñàkk bakkanam jamono ji ñuy amal match de football foofa ca Ndofane. Moom sax mu ngi bokkee woon ci ndaw yi doon tàggatoo ci AS Laguen bu Ndofane. Moom moomee nag, ginnaaw malaise bi ko daane moo ko yóbbu ca barsàq, mu mujj ñàkk bakkanam. Loolu mel nag ñu ne mekku ne ci atum 2021 bu ñu génn, ab xale bu doon footballee ca Ligue 2 moom itam ñàkkoon na bakkanam ginnaaw ba mu doon amal entraînement am, nekkoon itam foofu ca université Anta Diop di UCAD. Mu mel ni ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu wér-gu-yaram, li ñu xam ne lu ëpp li koy waral, nit ki léeg-léeg day sooxaale feebar te du dem ci bërëbu fajukaay yi ngir xool ba xam am na jàngoro am déet. Lu nu mel nag mooy faral di waral ñenn ñi di daw ba mu yàgg ñuy am malaise, ñàkk seen bakkan, wala ñu nekk ci bërëbu fajukaay, ci fubalukaay yi, wala sax ñu nekk ci bërëbu entraînement yi ba daal di ci ñàkk seen bakkan. Ki la di Moustapha Thiaw nag, moom moomee, ginnaaw bi mu doon amal match de football foofu ca Ndofane, ginnaaw malaise bi ko daanee mooy li ko yóbbu barsàq, muy match de football boo xam ne dafa mujj ci aw tiis. Lu nu mel nag amee ca Ndofane, di ab dëkk bu nekk ca région bu Kaolack. Boobule dëkk nag di Ndofane, di ab commune bu bokkee ci région bu Kaolack. Jéye jile foofu la amee niki talaata bu ñu génn ca Ndofane. Ak 24 Média Info, dara du leen rëcci ci ay xabaar.